Sunu kilifa, sunu baay, muy Baay Samba Kër Ka, xam ne kenn ku ci nekk am na bis bu mu yëkkati yëngal sa xaal, branché waat la ci Yàlla. Ñun ñëpp nag, ku ci nekk rek, maanaam bi ñuy ndaw ñu bari dégg tuuram, jëmmam lañ bëggoon a gis. Bi gaa yi déggee jëmmam ba gis ko, ñu ci bari te mën a sikar, foo mos a dégg da ngay dégg ñuy roy sikaram, ñuy wax sikara ci kanam Cheikh Moussa, ba Cheikh Moussa taxaw tiim ko mu ŋaang, muy ñaan ba tuuti ci biir jëmmee. Kon kooku dundam tegoon na ko fi mu ko war a teg. Yàlla na daje ngërëmal Yàlla, waaye Yàlla na daje yërmande Yàlla. Yàlla na teew ci keppaaru sangam ba Cheikh Moussa, te am nañ ci yaakaar, ndax it jotoon na caabi ji. Cheikh Moussa nga koy wax ci biir waxtaanam. Waaw, caabi àjjana mooy laa ilaaha illallaah. Su koy yor te xam ko rek, yaa ngi caabi ji. Nit na bu amee caabi, bu mu fexe mu wadd ko de. Waaw, caabi ji dafa yomb wadd nag, yéen koy gis. Caabi ku ko jox it nga gis pour ñëw ci néegam ne sama caabi laay seet, bu gisul du dugg de. Bu dee néeg yi nag mu nga ko dajji, waaye néeg bële moo amu dajji di yor caabi rek. Kon ku ci yor sa caabi nañ ko téye. Liñ xam moo gën ci li xam fii ak fa nu jëm. Waaw, loolu dafa mën a leeral yow Cheikh Moussa ñu wax ko. Képp ku koy dégg te bokk ak yow, na nga xam ne li gën ci àdduna ak àllaaxira la ñëw, suñ ko tàllalee ñëwal jël. Moo tax da nga toog ci jotaay yu mel nii, bari na ñoo xam ne ñu ngi ci seen fenêtre yi ak seen kii, ñu ngi naan dañuy tànqal rek, waaye ku ci tànqal boo yeboon naan de. Laa ilaaha illallaah, kum tànqal boo ci naanul ëllëg mar dina la rey. Waaw, ku ci màndi nag dootoo man. Moo tax Cheikh Moussa koy wax ci biir kàddoom, damay wax li may wax ak néew ci biir kàddoom laa koy jukkee, ndax li mu wax dafa doy. Leeral na li Cheikh Moussa indi te jëlee ko ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jëlee ko ci yonent bi, yonent bi jëlee ko ci Yàlla. Kon du celale gi gàtt na. Damay wax ñu suñ celale dafa gàtt. Boo ñu laajee kat ñu ne Cheikh Moussa, nga laaj Cheikh Moussa mu ne Sëriñ Tuubaa, nga laaj Sëriñ Tuubaa mu ne Rasul tey amul jàdd gauche droite. Kon lii muy leeral soriwul. Cheikh Moussa nag dafa taxaw ne jàpp naa ci mbintum Yàlla, mbintum Sëriñ Tuubaa, ba yegg ci Yàlla, mën caa yeggaleeb jàmm. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Bi ñu àndee ak moom yóbbu nañ ci Yàlla te yëg nañ ko. Du ñu wooteel ku Yàlla bind yi. Cheikh Moussa sax wooteel Yàlla la ñuy wooteel. Moo tax moo fi nga tëjee sa kanam dafa am solo de. Woote bi woote jihaad la. Nañ wax nit ñi dëgg te dëgg liñ leen wax, bu ñu siggee nañu fekk ñu taxaw. Moo tax mu ngi wax, jël na ko ci cantaakun yi, ci bu ñu amee bis niñ leen di sasee. Ñun Cheikh Moussa sas ñu daf ñoo sax, ñoo war a sas suñu bopp. Waaw, kuñ sa Yàlla loo war a defar yaa ko war a sas sa bopp. Warut ñoo nopp, warut ñoo noppal. Ku fekk ku fi noppal nga noppal nga Cheikh Moussa sa yëgoo. Loolu lay dëgg di. Kuñ sawut nag faw ñu sas la. Réew mi sase yu bari ñàkk a sagee tax. Waaw, ñun dañoo sax. Kuñ sanat te muy dëgg, kenn waru naa sax, parce que toolu Yàlla ba dina ne. Nawet baa ngi, borom kër goo ci dem, añam bi wala ndékkam bi ci toolam la koy dëj. Surga bu fa xëyu doo ci reer wala nga añ ci. Yàlla boolam bi ci toolam bi la ko teg, te mooy lislaam. Cheikh Moussa waxoon nañu ko, danaa leen xamal Yàlla, xamal leen toolam bi, jox leen njëfandu yi. Waaye li ci waaye amul ci moom la wala ci kan? Ak ci Yàlla. Waay, yëf yi jege na te leer na de. Yàlla la ñuy wooteel lañ wax. Wooteeluñ Cheikh Moussa, wooteeluñ Sëñ Tuubaa, wooteeluñ Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kam wooteeloon kooku la ñuy wooteel, kooku jógu fi laa wax. Kenn yëlifu ko, moo yëlif ñëpp. Yaakaar ni bari na ci réew mi, naxante bi bari na. Internet baa ngi nii, damay wax du internet, entre nit la. Ay gone yu ndaw ngay gis war a jaamu ci Yàlla, war a liggéey, toog naan damay maye secret. Ban secret nga am ba koy maye? Yaa ko moom. Ah, Yàlla lim yor maye ko, da koy jaay. Yow nga toog naan da ngay maye. Est-ce que am nga sax? Inna la siina yu bàyyi xoona kat, innama yu bàyyi xoona Allaha yadullaahu fawqa aydihim. Yonente bi, gaa yi àndoon ak moom, mayu leen, da leen a jaay, dañoo jaayanteeg moom. Yàlla lim yor, ku ci bëgg da ngay jaayante ji. Sëñ Tuubaa yoonu jaayante la woote. Cheikh Moussa jaayante googu la wax. Waaw, bay xa rek. Yonente be ko bay xa, bay xa. Kon nit ñi nañ fexe jaayante ji ak sëriñ bu mat sëriñ. Li Sëñ Tuubaa defaloon Sëñ Mbàkke Buso, defal ko Cheikh Rafal, defal ko li Cheikh Moussa joxaloon seen maam jooju Sëñ Siin Njàmme Jóob, Njàmme joxaane. Loolu ku ko bëgg na ngay jaayante. Jantub démb nag du wool póotum tey. Jantub démb du wool póotum tey. Gars yi buñ tawatee ba dem dalal jàmm ji, médecin yi dee duñ leen faj. Kenn nanguwu ko ci. Tawat ñu naan la médecin bi la faj daa dee, nga tëdd ci hôpital di ko xaar, doo ko def. Sëriñ si ñi jaayantoo ak ñoom lañ amal affaire, sukk nañ seen kanam, xamal nañ leen Yàlla, jaamu nañ ko.
Ku ko ci jaamu Yàlla gërëm la, ku ko ci mooy Yàlla rëq sa digg te kenn du ko faj. Kenn ku ci nekk sën Sëñ Tuubaa ci kaw suuf laaj ko Yàlla. Lii lañ wax laa wax. Naxa bi dafa bari. Da nga gis sëriñ bu toog, dégg nga maam, naan day woote ci tasawuf. Boo xoolee piliyaan bi mu toog rek nga xam ne kii tas nekkul de, maanaam woote wu tasawuf, tasawuf lay woote. Tas gaa yi ba pare wuuf seen alal. Waaye gis ngeen nga xam ne boo xoolee piliyaan bi mu toog fi mu nekk, àdduna dong la lay jàngal. Bu waxee, dégg nga maam, naan Yàlla Allahu mooy tuuram, Allahu mooy tuuram kay. Sifa la, melo la, waaye sifa du Yàlla, melo du Yàlla, Yàlla lañ wax, jëmm ji. Moo tax boo waxee rek ñu xam ne xamoo Yàlla. Cheikh Moussa jëmm ji lañ wax, dañ koy téye ñun. Loolu lay dëgg. Nga dégg sëriñ boo xam ne dañ naan la dugg na xalwa 3 weer génn, ñu naan moom dafay wéet, wéetul kay. Bu génnee lu góor Yàlla yi wax ci internet bi mu wax ko. Waaw, am nga ko wéet, wéetul kay. Ne ci YouTube bi di conseil ñuy wax rek, soo génnee di ko tari, da nga koo tari, ñun tariwuñ ko, dañ koo xam. Yéen a ngi koy gis tëju ci biir néeg naan da ngaa tëju, te ci YouTube bi ngay nekk rek di enregistré cassette góor Yàlla yi. Waaye soo génnee soo waxee ñu jàpp ne xam nga Yàlla, xamoo Yàlla. Cheikh Moussa woote bu maarifa tawhid la woon. Boo waxee rek gaa yi xam ne xamoo Yàlla, li fi gaa yi di tari ngay tari, waaye bu dara lu def jëm Yàlla ji rek nga kat. Moo tax di ko misaal Yàlla, Allahu mooy tur wi, sifa la, melo la, sifa du Yàlla, melo du Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Moo amal sifa, amal ismu, saat bi lañ lay wax, jëmm ji, loolu la Cheikh Moussa woote. Yàlla laa lay xamal ci tur, ci jëmm, ci maqaama, nga dem jaamu ji ko. Xam ngeen Yàlla ci tur, du ngeen jaawale tuuram ak tur kenn. Xam ngeen Yàlla ci melo, melo Yàlla du ngeen ko jaawale, xam ngeen ne dara melut moom. Waaw, laysa kamislihi shay'un, Alxuraan wax na ko te gis nañ ko. Waaye xam ngeen maqaamam, kattanu Yàlla, dayoom, xam ngeen ko bu baax. Li Yàlla def kenn ku ko ci fekk am kàddu gi may yëgal, sëriñ daf ma koo mën a jox. Di ngeen koy dégg di xam li may wax, sëriñ leen ko mën a jox, ndax ndey da leen ko mën a jox, bàyyi mënu leen ko jox. Yàlla moomu moo gën a jege ci yow ndey, moo gën a jege ci yow bàyyi. Moom lañ ne xam ko doog koo jaam. Te moom moo ne taarifuuni qabla an ta'buduuni, xam ma njëkk balaa nga maa jaamu, soo ma xamul mënoo maa jaamu. Moo tax may wax alquran, alquran li muy wax xam yëpp laa ilaaha illallaah wax nañ ko xam. Moo tax yaa ngi ci indi Xaadim Njaay Rachid, jàngale bi muy jàngale dafa leer. Waxul tudd leen ko, dana am fu mu ko waxee sax nag, waaye bi mu koy wax tudd leen ko, indiwul laa ilaaha illallaah de. Moo tax boo demee ci sikkar, borom xam-xam yi dañ cee wuute sax. Am na koo xam ne boo ne sikkar mu ne mooy fàttaliku Yàlla, ah, boo ne sikkar moom mu ne mooy fàttaliku Yàlla. Am na koo xam ne boo ne sikkar mu ne mooy yëkkati tuuru Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne boo ne tuuru Yàlla ñu jàpp, am na yeneen tuur yu ñu jàpp. Waaye Yàlla bi muy wax ñu xam ko, jàpput ci benn tuur, benn tuur la yëkkati. Tuur woo ci la ñuy xamee Yàlla mooy kalimatu laa ilaha illallah. Loolu la wax. Fa lam annahu laa ilaha illallah. Boo xool leneen ñu wax ko. Sëñ Tuubaa bi muy wax tuur yu bari lim na ko ci misaal yi. Basmala li muy def, istixfaar li muy def, xawqala li muy def, xasbunallah wa ni'mal wakiil li muy def. Waaye bi mu ñëwee di bëgg a leeral te bañ gaa yi wuute ji, dafa ne lakinna haza kulluhu majmahu fi zikri fardin qaalahu majmahu. Noonu na cee yem di bu ci yemoon, ndax kenn ku nekk du jël sa tuur, waaye dafay xam ne bon wute day am. Mu ne tuur farta woo, mu ne wa huwa moom laa ilaha illallah, moom baatu laa ilaha illallah Muhammadun arsalu ilaa mën na yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom la ñuy xam mu ci lii lañ wax laa wax, lii la Xaadim woote fii. Wootewut ci askan, wootewut judd, wootewut ci daraja, day xëy di jaay Sandaga, di wut dépense jox ak njabootam. Fu mu àndal xaarul nga jox ko dara. Soo amee problème sax da ngay ñëw laaj ko lu mu ci mën mu def ko. Lii la Cheikh Moussa wax. Ku ci am soxla ci àdduna ñëw làmb li ci poosam mu dimbalee la. Waaye fële kenn du ko ci poñe, wàccoo na, wàccoo na ak ñun. Ku ci jaamu Yàlla yow la, ku ci mooy Yàlla yow, Yàlla sa digg te kenn du ko fay. Cheikh Moussa penc la du penc. Nit ñi naxante yi nekkee nañ ko bàyyi. Tool yaa ngi nii, démb woote wuñ góob bi le 24, ngóobum xam-xam, ngóobum xam-xam Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Wax leen ah, kan moo ci nangu toog naan nañ ko léegi ngóob mi dugub ji ñor nañ xaar Sëñ Tuubaa? Te am na loo xam ne buñ la ko sayee nga nañ xaar Sëñ Tuubaa, defuñ ko Sëñ Tuubaa, yow lañ jaayanteel. Yow yaay sëriñu texe, bu fekkee mën nga ko li laajal Sëñ Tuubaa nañ la ko laaj, nga def ko ci ñun, ñu dem jaam, nga dem jaam, ku dee Yàlla fay. Lii mooy dëgg. Tariixa yi li ci nekk day naxante dafa bari te nanguwul ku ko laal. Barki démb am na ku ma ci dégg ñu invité ko di ko laaj ci ñàkk a jullit Cheikh Rafal. Lim ci tontu mooy maanaam boo déggee li tontu bi da ngay xam ne suñ maam da ko doon def, ñëw nañ ànd ci. Ndax Cheikh Rafal loolu la. Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa terew ko julli de. Jagle la boo xam ne dafa am loo xam ne alxuraan téere du ko indi. Jagle la, ku jaglu ba Yàlla may la ko sa biiram, lu la neex def ci.
Yow nag da ngay wut, da ngay fexe jaglu. Jagle moom ku jagluwut doo ko dëkk. Da ngay fexe jaglu, Yàlla defal la jagle. Boo amee jagle nag sa mbiram am na loo xam ne maam Cheikh Fall daan ko def, kenn du ko ci fekk. Am na lu ñu ko nangoo fekk nag, tayal rek ak bëgg lu yomb ci lañ nekk. Waaye am na loo xam ne kenn nangu, am na ci loo xam ne kenn nangu, am na ci loo xam ne gannaaw yomb na, ñun ñëpp dañ ko ci fekk. Cheikh Fall ñun li ko Yàlla ci jagleel loolu duñ ci sikk sàkk, am nañ ko, am nañ ko. Yàlla moo santaane inna salaata kaanat alal mu'minin kitaaban mawquuta. Waaw, waaye Yàlla moo waxaat ci alquran inna lasina ala salaatihim daa'imuun. Waaye ñaari julli yi alquran indiwul, benn bi ne ñu ngi koy gis tisbaar, tàkkusaan, timis, fajar ba safaak 8 heures. Boobu moom gars yi boo ko laaj wax na mën na ko. Waaye bi ci des lu tax gars yi duñ ko waxtaanee? Xamuñ ko, te boo ko waxee ñu weddi ko. Ñun ñaari julli yëpp mën nañu ko. Bi ci def nag duñ ko def parce que bi ci def li muy tere sax bari ah médicament day faj ñaaw ci biir kibéer. Yow julli de taxul nga bàyyi fen, yow taxul nga bàyyi sàcc, da ngay njaalo, da ngay fo, da ngay jëw, da ngaa rëy. Kon kay yow julli dafa gut ci yow dara. Bu dee médicament la yow faju la, bu dee médicament la yow faju la laa wax. Beneen julli bi nag mu ne ala siina ala salaatin daay julli goo xam ne amul sëlmal. Waaw, xanaa du Yàllaa ko wax, ki wax lii moo wax lii. Lii da ngay dem ci ñi jàng téere ñu jàngal la ko, nga dem defee ko ni ñu ko santaane. Bii di ngay dem ci ñi xam Yàlla ñu xamal la ko, bokkuñ maqaama. Moo tax julli gi soo déggee julli ñu ciy jàngale, dama ne borom xam-xam am na question yu ñu leen ci war a laaj sax. Yonent dafa rañaan dem jëli ñu ne bi mu départ di dem premier asamaan te yegg ko ci kaw war a jox julli, ci la jiite foofu benn yonent julli. Waaw, man gan julli la ko jiite woon? Na borom xam-xam yi génn laa wax, ñi jàng ñoo wax loolu. Rañaan juróom-ñaari asamaan, asamaan su mu dem am na yonent bu mu jiite. Nu mu leen doon jiite ak gan julli la jiite? Julli ñu indil ñu ñaari rakk, ñetti rakk, ñeenti rakk. Ah, ça va, 8 heures moo ci ñëw ci benn rakk, 8 heures moo ñëw benn rakk. Léegi ñeenti rakk yi kon fu mu jógee? Dañu ne ku mu fa jiite ñaari rakk la la jiite. Dañ koy xam di ñaari rakk yi yonent bi jiite, dama ne dañ koy xam. Kon kuy borom xam-xam nettali rañaan bi, yow yaa ngi dem ci Yàlla mu war laa jox ndigal, lim lay jox joxagu la ko nga koy def. Fulu na de, leerul de. Ah Waaw, leerul.
Contradiction dëgg la kay.
Moo tax rañaan gi dañuy wax yonent ba du julli la demoon. Nañ wax li fi nekk, aay bee koy jàngale. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Salaat leer la wax. Yàlla moo rañaanee jaamam. Leer googu nag ku rañaanu du la ci jot. Moo tax gars yi lu ne ñu ngi koy rayee yonent, waaye rañaan moom xanaa bokk ci li war a yonent, xanaa yonent bi def ko.
Bokk sunna.
Ah.
Ah, lu sunna.
Ah, sunna la kay. Waaw, dañ ne lu mu def dañ ko war a def. Lu mu def ak tudd nag ku ko def biddaa nga def. Waaye lu mu def nag moom ku ko ñàkk a def loo def moom kon lu xaraam nga def, xanaa da nga def kay dégg de biddaa. Nañ bàyyi xel ki ñu àndal ak li mu woote. Yàlla xam nañ Cheikh Moussa mën ci jamono. Borom xam-xam yi gaa yi naw Seydina Asan Salaam am na xamuñ ko, ñëpp dégg nañ ne ku baax la. Jamono yi la doog a mbiram tasaaroo. Nit Yàlla yi noonu la, am na ci ñoo xam ne dañuy joxe ginnaaw seen mbir tasaaroo. Waaye damay wax li mu am yéene nañ ko, xam nañ ko it nag, waaye yéemewul.
Déedéet.
Ndax Cheikh Moussa duñu koo xamal, moo tax duñ ko wéetu. Bare na koo xam ne gëm na ko, gëmul ko ndax wax ji yéeme na de, da koo gëm ndax mbokkam la, Waajuram moo tax.
Ragal ak ragal waaw.
Bëri na koo xam ne da koo gëm ndax kii kat ci njaboot Sëñ Tuubaa la bokk. Ñun gëmee wuñ ko ci loolu, ñeneen ñi sax buñ ko waxee ñu xam. Tey jii di nga dégg ñu ne la dem na ci dëkk sàngam ne diw de li ko tee dem àjjana nangam bu mu defoon, su ngeen ko defalee mu dem àjjana. Kon bi penc taxaw na ba gaa yi dem àjjana dem sawar.
Wallaay ndeysaan.
Yëf yi am na lu ci ne de, yëf yi am na lu ci ne de. Gaa yi nee nañ kenn demagul àjjana, ñu bëgg ba sàq tëdd. Mu dem ci dëkk ne diw mooy Yàlla bu mooy Yàlla moo tax mu nga sawar. Bu ngeen ko defalee nangam mu génn dina dem àjjana. Ñu ne suñ ko defalee mu jaar nañ defa ngeen ko ñu am ne texe na, dem na àjjana. Yàlla kon Yàlla àtte na fi ñu toll nii. Moo tax am na bis bi ñu xaar du ñëw de, du ñëw, du ñëw de.
Weesu na sax.
Isil qiyaamatu qiyaamataani suxraa mu maatal kubra. Kon lii ñu xam mooy li jafe ci jamono. Jamono dara jafewu, xam Yàlla moo jafe. Waaye xam ko li muy jafe-jafe, am koo ko gën a jafe. Am ko li muy jafe-jafe, tee ko mu mën koo jëfandikoo moo jafe.
Moo tax Cheikh Moussa mu ngi koy wax ci biir kàddoom, bari na lu yomboon tey jafe. Xoolal tey nit ñi yitte jiñ jox àdduna, moo tax ñëpp àddina àddina, waaye kenn du ko ngorowante nag ku ne waaye mosu sëyal kenn. Moo tax bari na koo xam ne danaa dama koo fase, ma ne ngorowaat ak yow. Ay yéen a ngi koy gis, damaa fase àdduna, damaa fase àdduna, Yàlla indil la daamaar rek, dégg nga, buñ la woowee daara nga ne seet gaay ana àdduna bi nga fase. Am na ñoo xam ne bu leen àdduna wuyoo Yàlla la ñuy fase, àdduna la ñuy ngorowanteel ba denc ko parce que moom lañ bëgg ci xol yi. Am na ñoo xam ne bu ñëwee du tee day yokk seen dox ci Yàlla, moyen loo xam ne bu ñëwee waruñ koo moyen Yàlla, waruñ ko koo moyen le. Mais tey soo demee ci jotaay yi bëri na kër sëriñ soo xam ne boo demoon tey fubal tubaab bi li mu bëgg am na ko, li mu bëggoon a def gars yi nekk ci di perdre seen temps. Li kii di wax dund yàggul, waaye lu dund yàggadi yàggadi mën a ko gën a yàggadi, waaye li mën di yàggadi yàggadi ak xàmmee ne dafa am lu la fa indi, diir bu gàtt nga ko ciy def. Diir boobu nag su fekkee da nga koo def ba pare te li diir boobu da nga sànq temps boobu musiba am. Xoolal ko fi dund 100 ans, sa 20 ans yi ci ndaw nga ko def, kon ci caaxaan nga ko def. Yeneen 20 ans yi amagoo ci xam-xam bu la dimbali, te dund xaaj na am nga 40 ans, amagoo yeewute sàkk lu la lu Yàlla gërëmee, kon perto. Moo tax nga gis yi temps nit ku anniversaire bind na ren 50 ans, mën na ko 50 ans ci at wala 50 ans ci wàññi dund. Xam nga boo yokkee at rek wàññi nga dund, sa temps boobu doo ko dundaat. Moo tax anniversaire yi daa duñu fàttaliku, waaye da ngay xam ne at moo yóbbu rek manqué la nga benn. Bis yi moom ak weer yi bu dem rek du ñëwaat, boo ci romb rek jeex na. Te bis yi lu mu yàgg-yàgg da ngay wàññi, waaye dégg na bis bii lañ may dëjë. Ah, nit ñi xoolal yi xam ci football, am na ñoo xam ne ballon d'or mu commencé ba léegi soo leen tegoon fii dañ koy tari mel ni kuy tari Alxuraan. Jour bu mos a jël ballon d'or xam nañ. Am na ñoo xam ne club yi fi ñu toll nii ren transfert yi ñu def yëpp xam nañ joueurs yi transfert yi ñu def ak li ñu leen fay xam nañ. Am na ñoo xam ne Ligue des champions bi maanaam fi ñu toll nii boo amul sens sax tirage yi ñu war a def dégg nga maam ñu gisaaneel la. Yii daa nga dégg match bi ñuy football ci Espagne tey ci bëccëg maa ngi koy tooñee ñii, match bi ñuy football ci Espagne nga dégg gars yi di ko yuuxu ci Dakar. Est-ce que gars yi football la ñuy yuuxu? Expert bi la de. Waaw, carte gi la. Tubaab bi da koo décentralisé. Qu'est-ce que pied bi moo xewoon? Ay mag rek lañ daan gis ñu diiran ñoo xam dem nañ ba perte. Xale yi buñ ko am na ku xaw a ndawee sax boo ci yónnee boo ko bëggee jënd da ngay rus a dem ci casque bi, da ngay bind numéro yi jox ko benn xale ne ko demal ci casque bi jëndal, mu jëndal la. Waaye boobu soo gañee noo mën a def ñëpp xam ne gañee nga parce que foo nga dem retiré. Léegi nag da ngay nekk ci sa pet jumaa ji wala ci daara Alxuraan bi wala ci daayira bi masangu daayira gii gañee ba pare gars yi yor na ko ci téléphone bi nga xool ko ni miir miiree. Kon dañoo décentralisé carte, dañ la koo jegal ba nga yaakaar ne dagan na, dégg nga doon lañuy wax carte de expert la ñuy wax. Naar bi, naar bi ma ne nga ne naar bi kenn xelam dañu yónnent bi ndax xel bi ne carte bi boo ne naar bi fi ñu toll nii ci Sénégal amul ku xelam dina yónni ci sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi koy gis.
Waaw.
Ñu décentralisé ko ba nit ñëpp màmm ci jaaxal. Internet baa ngi nii, moo tax saa su ne ma wax ko man ne du internet entre nit la, ay nit dafa jàkkaarloo di waxante doonte sore ne. Xoola kër yi, da ngay gis kër goo xam ne fanweeri nit dafay fanaan, mais bu ñu wàccee boo ñëwee dugg ci kër gi da nga naan kër may seen kër gi wéet na di, ku nekk ci téléphone am, kii ka nekk Angleterre lay waxtaane, kii ka nekk Australie, kii di waxtaan ak ka nekk Saloum, kii di wax ñi ci kër gi kenn du ci wax ak sa morom. Ah, bu paree ñu naan dégg maam maanaam sori leen nañu. Ñu ne Facebook man leen Facebook bët loo ci gis ah ban ci dayee xool ba tey da ngaa doye, waaye boobu sax nga gis ci lu bees dañ ciy màmm rek. TikTok ma ne boo ne TikTok ci gaa ngi ci toog duñ ci wax. Li ci gën a doy waar nag mooy am na ci ñu ci mën a transférer message boo xam ne bu baax la, waaye am na ñoo xam ne mooy Yàlla lañ ci def, diw rek lañ ciy def. Ay kaa yow kaa bi la Yàlla tax nga wàcc bi lijjanti boobu di lijjanti ak kaaw keneen. Kaa bi la wàccee ci àdduna mooy nga xam Yàlla jaamu, waxuñ la nga ne ci deri góor ñi. Waaw, nit ñi ci tooñ rek lañ nekk, parce que mooy Yàlla bàkkaar lay jur, waaye tooñ sa morom ay àq lay jur. Nit ñi nag jéggalu bàkkaar moo gën a yomb parce que réew ñoo tuubal seen borom, waaye gis nga jéggalu seen morom ak a leen a jafe. Ah, moo tax àq yi ak a naqaree dindi. Réew mi yàqatu gi fi nekk àq la, àq yu bari rek a tax réew mi fi mu nekk mu nekk. Dëkk bi nga xam ne da ngay dégg benn ñu ne mu ngi yor téeméeri milliard, gars yi di feebar ci ordonnance mënuñoo faj. Moo tax da ngay gis ku nekk ci famille bokk ci ordonnance 5000 tax mu faatu, mu pare waa ji njëkkante naan maa indi nagu 500 000, boo ko bindee bu ko faray de, parce que puukare rek la, du Yàlla. Yéen a koy gis nit koo xam ne liñ ko dajaleel ci dëjëm moo ko dëjël dëj boo xam ne dépassé na ay millions, Te pourtant bi mu tëddee ordonnance 25 000 la ko waroon fay. Yéen a ngi koy gis. Dimbalante amu fi. Daanaka dund yéeféer la ñuy dund. Maanaam kër yi bi ñuy nekk xale, da ngay nekk Ndakaaru, genn kër benn paa moo fiy nekk, ñaari rakam wala ñetti rakam lay yor, rakam yor ñaari soxna, yor njaboot, ay jarbaatam yëpp nekk ci kër gi. Buñ tegee bool bi fanweeri nit ci koy wër, benn paa yi joxe dépense, mooy liggéey liggéey ñu naan kër gi dafa neex, dépense bu doy. Tey dégg nga maam, juróom-ñaar ñu bokk ndey ak baay, ku nekk di fay ak 1 500 000, ñooy nekk ci kër gi, doon kër gi neexul, kër gi neex na seen xol yee neex. Ah, da ngay bàyyi kër gi ñu teg bool bi, liñ teg matu, liñ teg ci bool bi matu dépense 300, kenn ko góorgóorlu ba teg ko. Kooku moom na teg rek, neex na am neexul na ñëpp maa gannaaw moom la ñëpp yaakaar ne bu tegul dara kenn du dugal sa loxo, moom na fexe ba teg dara ci kër gi. Waaye da nga ko fay romb dugg ci fast food bi génne reer boo xam ne 3500 lay jël. Yow rek ak sa jabar. Danaan kër gi neexul. Kër gi kay bu fekkee ni nga def ñëpp dañ ko def, kër gi du neex. Yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy gis. Kenn ku ci am ñu tagg la, ku ñàkk ñu xas la, ku dee ñu fàtte la. Lii mooy lislaam ak kéefër ci lañ nekk di dugg. Lii nag la xam Yàlla di dindi. Moo tax mu ne liir yi, benn liir bu indaale wul dara. Waaw, indaale wul alal, indaale la dara kay, alal la indiwul, indiwul kër, indiwul oto, indiwul jabar, waaye indi na fitra. Kullu mawlidin yuridu. Waaye kenn ku ci nekk boo demee ba taxaw na nga laaj sa bopp ndax fitra bi la Yàlla yëpp indaale ko, ndax yaa ko téye ba léegi. Waaye ay milliards am nañ ko, xam ne fitra bi rëcc na leen. Fitra la Cheikh Moussa defaraat. Sëriñ bu mat sëriñ fitra lay defar. Gaa yi lu ne am nañ ko, waaye leeru Yàlla ci xol rek moo manqué. Leeru Yàlla ci xol moom la sëriñ bu mat sëriñ di defar. Xooluma seen yëngatu jëmm yi, li seen xol yi laa wax. Fi Yàlla di xool fa la Cheikh Moussa di defar. Bu ko defaree nag jëmm ji mën naa ñaaw, yére yi mën naa kasaar. Moo tax jibi di jeex xikma bu neex mën a yiitaan nit ñi. Gis nga buñ solee jersey wala yére yu rafet, boo leen taxalee rek ñu rayante ak yow. Taxal nga ma sa yére yi la taxal. Yiitaan mu romb sa yére yi, taxal nga ma sa yaram wi la taxal. Waaye yow doo sa yére yi, doo sa yaram. Yow moom yow rek yaa mën a taxal sa bopp. Nit kenn mënu koo taxal, moom doo nga mën a taxal bopp. Fi nga ne ah sa bopp fi mu nekk. Moo tax mu ne xam sa bopp, ku xam sa bopp xam sa borom. Mu ne ki nga xam du yow. Kon nit bu yemee ci boppam du xam boromam, bu rombee boppam du xam borom. Moo tax caxam ci de, boo rombee sa bopp doo xam sa borom, waaye boo yemee ci sa bopp doo xam sa borom. Waaye ban bopp la nag? Am na bopp boo xam ne boo ci yeggee rek xam Yàlla, waaye am na bopp boo xam ne boo ci yemee doo xam sa borom mukk. Kon bopp bi ngay yem te réere Yàlla, bopp boobu Cheikh Moussa moo ñu ko ren moo ne yiroon mën a rek sama rëy rek fëgg sa dënn, mën a diw askan diw, askanu diw laa bokk, askanu diw laa bokk. Koo fi topp mu ñibbi ci maam Aadama, te amul koo fi dagg or génn. Déedéet, koo dagg yaramam dina te jigéen ay sidét na teg ak yàq. Amul kenn ku ko bëree alal ba ñàkk tànk ñu defal la tànk bu gën bi la Yàlla defaloon. Amul. Amul kenn ku fi bëree alal ba ñàkk bët ñu defal la bët boo xam ne da nga dul amaat bët sax, fer lañ lay defal rek, waaye bët boobu mënutoo ko am, parce que bët moom Yàlla ko mën a defal nit def ci gis. Mooy leen li Yàlla tàggat def ko ci jëmmi doomu aadama, moom rek ko mën a def. Bu ko xasa manqué le keneen du la ko jox. Waaye kii ne maa la gën a jege sa bopp, ah wax dëgg Yàlla kii bu la ne xam ma, waaye fexeel xami ko nag. Lii la Cheikh Moussa leeral, li ci Cheikh Moussa leeral doy na. Moo tax ma ne tey Cheikh Moussa Joxaane instituteur boo ñëw, soo ko xoolee dafa mel ne ku nekk classe élèves yi bëri ko muy jàngale. C'est un professeur. Moo tax Cheikh Moussa am na ku ne mbooleem gars yi ñuy puukare woo, Cheikh Moussa am na ko, waaye yooyu demul àndeewuñ yooyu. Njàngale mi da koo teg ci école am ba, waaye ñëw di jàngal nit ñi li nga xam ne moo tax Yàlla sàkk leen, Yàlla li tax mu amal leen te amee leen, wàcc leen fii ngeen di duggal di wër réew mi. Koo ci pesé mat na 70 kilos wala 150 kilos, kenn du ci wax poids bi diisal na ma. Ki taaw poids boobu moo gën a jege ndey, moo gën a jege baay. Asuma sëriñ bu la xamalul Yàlla laa wax, moo la gën a jege sa bopp. Sëriñ saa ngi ay na ngeen fonk seen waajur, fonk def leen lu baax. Waaye sa waa ji ñàkk mën a def lu baax moo tax ñëw jaayante ak yow. Bu mën a def lu baax doo ko gis. Lii tax mu mën a def lu baax loolu la wax nga def ko ci moom. Te lii tax jaam def lu baax Yàlla la. Bu xamul Yàlla mënta def lu baax. Lu rafet rek lay def, waaye du rafet nag du baax. Dana def loo xam ne dina rafet waaye du baax, parce que dañuy yëg boppam, te nit lu mu yëg boppam baax. Nit li mu yëg Yàlla looloo baax, te looloo taw it loolu nga mënut di. Moo tax gars yi di bokk ndey ak baay def lu baax ba mu yàgg ñu xëy ne ràññeen ci kër gi, bëgg a taal kër gi. Gars yi bokk sëriñ ci biir paas bi ci la ñuy bëggantee xeex.
Lu baax la. Da ngeen ne keppaar googu lu baax ngeen ko gis leen. Barki démb Baye Fall biñ ne dafa wàcce liggéey ci kër sëriñ, ci biir sëriñam njaboot ko fa la wàccee liggéey. Waajurum bu jigéen bi muy wax di nga dégg ne naqar la am, di nga dégg ne Baye Fall bi am na problème, parce que di nga dégg mu ne bopp bi ni mel ngeen ngi def mel dañ ko buddi. Mu leer la ne kon bu demoon autopsie leneen dina xew. Ci ñàkk a mandute ki nga xam ne moo doon def vidéo bi, turu sëriñ bi muy wax su yeggee mu dagg ko. Ba dëkk xale bu xamadi nekk bitim réew, ñàkk a mandu lool, mu ne ab Baye Fall la. Baye Fall mandu la jën kay waxoon waa ji laay wax, Baye Fall mandu mooy jiit ci li mu war a jikkoo. Muy wax ak ñoom ñu ne Baye Fall, mu ne buñ ne Baye Fall rek mën naa doon Yàlla Yàlla. Ma ne kii sëriñam bi mu wax xam ngeen tur, tudd na tur, tudd sax yéen a ko
Dëgg dëgg.
Du Yàlla Yàlla, xam ngeen ko. Waaye ñàkk a mandu moo tax nga am ñàkk ngor bu day di toog di leen tuumaal. Ragaluñ tuuma nag, waaye liñ yëngal ku commencé yëngal noonu lay demee. Sëriñam xamlewul Yàlla. Ci WhatsApp bi lay nekk ak internet bi naan day defi live di def ay jeu de mots. Ragaluñ ko, dañ koy wax. Maire bi xam na fi doomam dee. Ñun Yàlla la ñuy wane. Bu fekkoon Yàlla dafa dogal mu dee suñ keppaay, dañuy génn am ngor bu day ne xam ne ñun du binduñ ko rey ko, Yàllaa ko rey, dañ koy assumer. Waaye ñàkk a màndu rawatul nga dem toog ci barab mu leer na li ngay wax du dëgg, te jullit du fen. Jullit lu ne mën na koo def, jikko jum yor di ko def rek, bés bu dalee jullit war na ko mën a bàyyi. Jullit mooy ñàkk a fen, te Yàlla boo ko seedee te muy dëgg dootoo fen. Moo tax waa jooju maa ngi dégg li may wax, numéro laa soxla woon, ndax buñ jàppee ne buñ toogee ci internet lu leen neex mën nañ koy wax. Danaa leen wax dereeti nit, deru nit Yàlla yi poson la. Boo leen toogee di leen fenal naan poson la. Poson nag ku koy naan ku la mën a faj amul. Moo tax nga gis nit ku ci nekk ci internet ba mu yàgg xëy feebar, médecin boo ko yóbbul appareil bu mu ko dëpp nga gis mu feebar, doo ko gis, parce que nit Yàlla la tooñ.
Tooñ wàllu.
Deretu waliyu la. Luñ la baalee seen martaba du la baal. Kon nit ñi nañ màndu tey wax lu baax ci seen gémmiñ. Ñu ne Cheikh Moussa loolu lañu sant, def lu baax, wax lu baax te sax. Ma ne làmmeñ moom pour wax képp la, boo ciy wax wax ci lu baax. Ay cër pour def la, boo ciy def def ci lu baax. Ñàkk a yéene góor Yàlla yi jàmm nag du tee ñu am jàmm de. Yow yoroo jàmm, jàmm ci loxol Yàlla la ne. Te nit du yor baatu laay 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 di ko tudd di ñàkk jàmm, déedéet, loolu am. Sëñ Tuubaa lim ci wax dégg nañ ko, lim seede ci laay laay laa wax ko ci, ci la mbooleem ngëneel yi dajee, mbooleem gànjar yi mbokk ci Yàlla la ne. Te Yàlla lañ xam, li ñuy laaj nañ ko laaj Yàlla. Loo fi laaj sa morom yi amu ko, mënu la koo jox, bu la ko yéenee. Wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa. Wërsëg bi mbooleem li fi ne ci loxol Yàlla nekk, nañ ko ko laaj. Farandom ba nekk ca biir suuf sax, Yàlla préparé na ko li mu ko war a wërsëg, dana ko fa fekk jox ko ko. Asumaan nag ñun ñu ay doomi aadama dañ wóolu Yàlla te xam Yàlla te jaamu Yàlla. Ak sa bokkaale Yàlla moo tardeel Sénégal. Tariqa nag li ko taxoon na ñëw mooy dindi nit ci bokkaale, waaye war da yóbbu nit ci bokkaale. Tariqa yi nag boo xoolee bokkaale gi bari na de, naqaree wax la nag. Tasawuf li ko tax a ñëw mooy fexe nit ki bàyyi bokkaale, wéetal Yàlla ci lu ne. Cheikh Moussa bi waa ji jógee ñëw ne yaa ñuy moom, mu ne man de kenn du ma moom, kenn du ma moom ku dul Yàlla. Ñu dul bu ñu kenn moom ku dul Yàlla, bu ñu kenn moom ku dul Yàlla. Wala Cheikh Moussa kàddu yi gudd na te mën naa bañ a leer, ndax li jiitu dafa gën a leer. Su leeree ba pare soo ci bëggee leeralaat mën naa am yoon yi ngay jaar dina bari. Waaye nañ bàyyi xel ci ñu àndal ak lim ñu wooyee. Dige wut dafa joxe lim ñu jox nag, kenn ku ci nekk foo ci yem yaa ci yemal sa bopp. Daayira yi nuñ koy wuyu ji mat barsaay, gars yi xam nañ emploi temps yi de, gis nañ ko. Gars yi ñu ngi bravé géej gi te alalu àdduna rek a tax. Moo tax Cheikh Moussa koy wax, gars yi dañuy tukki ne tekki lañ bëgg, waaye tekki sax nekkul ci tukki nag. Bari na ñoo xam ne biñ bravé ba dem ba yegg, am nañu tekki nekk ci mbedd yi la ñuy fanaan. Tekki ci loxol Yàlla ne. Yàlla mu ngi Sénégal. Yàlla mi maye Amérique mooy maye Sénégal laa wax. Liñ def nag ci géej gi, nit ñi alal àdduna leen ko jar, Yàlla képp ko war a jar. Yàlla nag biñ ko wootee jarut jaar ci géej, jarut da ngay añ ba suur, sol sa yére yu rafet, takk say verre, takk yor sa portable, woote téléphone sëñ Xaadim wala Cheikh Moussa Joxaane, dama laa soxla ñu ngir ñu waxtaanee Yàlla. Doo ci xuus géej, BRT bi ngay jël, bus rapide transit. Moo tax moyen de transport yi changé la de. Waaye gis nga ni dem Dakar yombee fi ñu toll nii, Da nga ciy jaar 40 minutes mu yóbbu la Dakar, doo am embouteillage. Cheikh Moussa ku ñëw laay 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 amul embouteillage, ku ñëw 15 fan mu yeggale ci Yàlla. Lii la waxoon, jox leen ma ndaw ñi 15 fan ma defar leen, delloo leen, ñu jëriñ leen. Am na ñoo xam ne matul 15 fan. Xaadim mii loolu Yàlla dogal ci moom. Bi mu sóoba ak bi muy gindeeku matul 15 fan, moom xam na ko. Bu sar sarale am na koo xam ne nag dëgër boppam tax na def na ci 3 at mënta gindeeku. Tekkiwul ne ku ñëw da ngay def 15 fan. Am na koo xam ne jotaay bi mu toogal Cheikh Moussa, Cheikh Moussa di kàddu balaa Cheikh Moussa di pare ubbeeku. Waaye am na koo xam ne 3 at mu ngi ci bi ubbeeku dafa joxe bopp rek ci làmmiñ, demut ci Yàlla. Yàllaa gën a jege yi ñuy wut, suñ ko wutee te muy dëgg mu jot. Nit ñi ne seen sëriñ si nañ leen laaj Yàlla. Sëriñ si nag bu mu mën a doon ak tariqa boo mën a ne ak noo mën a sant, défier nañ la laa la wax. Li yoon ci Almamer woote woon moom lañ woote. Say taalibe nañ la ko laaj. Suñ ko laajee la te xamoo ko, bul wax ne amut, yow yaa ko xamut. Jotaay bii képp koo xam ne ak jullit nga te ne ci koñ bi, dama ne Yàlla la ñuy wane ci tuur, ci jëmm ak ci maqaama. Ku ko dégg te weddi ko, ñëwal ci jotaay boo ñëwee ñu leeral la. Lii lañ wax. Cheikh Moussa bi mu takkagut ci mbedd rajo di wax ne Yàlla dañ koy xam, damay wane Yàlla jëmm ji, tuur wi, maqaama bi, dama ne kenn waxu ko. Ba mu ko fiy takk ci rajo di ko wax, kenn ko waxu. Gars yi dañ ko daan, am na ñoo xam ne ñëw nañ ba dee ba xëy dund nañ fi 100 at ba génn at na dégguñ ko wax xam Yàlla. Moo tax bu sëgg yombee for jafe de. Gars yi koy dégg, laaj leen seen sëriñ ci Yàlla, ñu xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ñu dem jaamu ji Yàlla. Kenn ku ci nekk dépense bi ngay dundee sa njaboot yaa koy liggéey laa wax. Sëriñu milliardaire yaa ngi gisu leen, taalibe yaa ngi xëy di yalwaani te liggéey bi Sénégal ngay gis askan woo xam ne ku ci bokk doo liggéey sa
Li ñuy yalwaan lañ leen jox addiya ñu koy
gis ñoo gis koo xam ne du noppalu te du am dara, te boo ko yee xanaa xamoo réer gi sax da ngay yeeta ba nit ñi dañ lay mujj bay. Da ngay yee nit pour jéng yi mu dagg ko dem wuy ji boromam, yow lay mujj def noonu boo amul xaalis. Ndax lan? Démb l'esclavage bi ko tubaab yi def, la traite négrière biñ koy def, dañu doon jéng ci ay chaîne, takk say loxo, takk say tànk, forcé la nga dem. Waaye esclavage bi xew, c'est l'esprit moo gën a doy waar. Gis ngeen nit mu jéggi xelam, Yàlla ci Yàlla musal. Gisoo kii nen gars yi jéggul leen ci ay loxo de, seeni moroom a jéggi seen xel yi ba génne leen Sénégal, di leen jaamuloo keneen ku dul Yàlla. Billaahi Yàlla ku ko nangoo da jaamu kenn sa borom mu lay jaamu. Mënta ñàkk, da nga fay def doo ci am ngërëm muy coono. Yéen a koy gis kii nag sa morom mooy ñëw buux sa xel yi, dina wax ba nga gëm ko, jël sa xaalis def ko ci takk sa bopp ànd ak moom, mu lay mën mënee ba génneel Sénégal. Nga yor këll nag, yor sa téléphone, kanaan seen mbokk yi yónnee, ñu yónnee rek. Bu ñu yónnee ba mënatu yónnee rek, def leen soob Yàlla mën na la musal wala ñu rey. Kon loolu jéng esprit la. Ñun nag Cheikh Moussa day dajji jéng yi. Xat faaka kabla ga Sëñ Tuubaa waxoon, xat bax sa fan la fa duru wala wa naf fa jaay, dàqaloo indi njëriñ, njëriñ laa ngi Yàlla la, ñëw leen wuy si ko da jël ko. Kon Xaadim mii muy sëñ Xaadim Joxaane, dégg nga maam, képp ku bokk ak moom ci ndey wala ci baay wala nga jur ko, lay amut daa la wax. Doom ji Yàlla gërëm te barkeel ngeen am, mu ngi nii li mu wootee gën li mu di woote. Su demee bitim réew nag, buy ndee alal du jàdd ci genn kër ci indi kat, seen kër lay dugg, wëli si ci biir la koy ubbee. Dégg nga maam, ay bokkam ay waajuram ci lay njëkk a déparé ci bokkam, jox leen bañ kontaan, mu soppi kër gi, defaraat ko, gaare daamaat ci kër gi, ku bëgg a dem ci kër gi mu yóbbu la. Fi mu dem a gën Italie, moo gën Espagne, moo gën Amérique, ci Yàlla la dem. Ay caabi aj na indi kaa leen jël, loolooy dëgg.